Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bàyyi leen ngeen déglu kàddu yi, ñu ñëw ci faram fànce gi.
Xar adduna bi yëpp su ma dallu sëriñ wee gën ba xarabanaas maa ko wax bu wér. Ma doon leen beneen gis nga xalifa Sëriñ Tuuba bii naka sax Cheikh Mountakha Mbacké, suñu maam, maam bu ma leen dolli ci 2025 bi tàmbali la nag ca ziar ba laa jëm. Gis nga siège ba muy dox moo gën kaamil. Wax leen boobu ko maa ko wax. Xalifa Sëñ Bamba, xalifa Cheikh Rafal, siège yañ toog a gën kaamil na àdduna bi ñëw liñ jëntu ma seen ndey maa leen gën a lekk war na xat ku fi jaay xam-xam kay maa ngi daw ma randu ñaari micro. Qu'est-ce qu'il y a le problème de la parole de ma c'est ma vie quoi? Waay yow waay pare naa ay jaajëf jàmm jërëjëf.
Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Defe naa ne son bi dafa desee leer tuuti. Xaj bi Jaañ moo waxati, nee na loolu mu waxoon keroog ne dallu sëriñam moo gën alquran bi yoon. Nee na chaise bés sëñ Muntaxa di toog ak ba xalifab Cheikh Ibra Fall di toog ñoo gën alquran. Mbokk yi, wuré wa des dem na këng, waxi mag des na ndañ tàlli. Salman Rushdie dey ba mu fi saaga alquran, saaga diine l'islam, indi fi baat yu ñuy wax les versets sataniques. Iran àggoon nañu ci jaay bakkanam 3 millions de dollars yu teg, 3 millions de dollars yu teg, nga xam ni passé na ci suñu xaalis milliard ak 500 million. Ndax ñooñu dafa am lu ñuy yëg ci lislaam, xëy na it seen mën-mën moo fa àgg. Li ma wax bërki démb, man su ko sama mën-mën jote woon, wax ji jeex na bu yàgg féete boor. Tudd na ci nag sëñ Muntaxa, fa lillahi alhamdu wa shukru. Ma yaakaar ne kon moom wala ku bokk ci njabootam danañu àddu ci lii nag mu jeex. Ndax am na mbokk mu ko wax bërki démb, su ma juumul Njaga Sekk, nit ñi naan ko du murit. Déedéet, ñoom ñoo wax ne murit lañu, ñoom ñoo wax ni ci yoonu murit lañu affilié. Loolu nëbbul kenn, nëbbu ko. Kon kenn ji ñu fi yoonu murit lu fi amul. Ma jàpp ne nag comme tudd na ci turu sëñ Muntaxa, ñi bokk ci njabootu sëñ Muntaxa nag war nañu fexe ba lii moom mu jot ci moom. Segam kilifaam googee nga xam ni mook mooma yem ci nxaj faju ko, ñooñu ñoo ngi leen ciy xaar ñoom ba xam ndax lii danañ ko jéem a saafara nag. Waaye man ñooñu woowuma leen nag, damaa jàpp ne rek danañ ko def, woowuma leen, déedéet. Kii li may woo ci ñoom mooy nguur gi nga xam ni nag moo ñu war a àtte ñun. Bu conflit amee ci réew mi, nguur gi moo ñuy àtte, yoon moo ñuy àtte. Te conflit ngi ñëw. Bërki démb dégg naa ku ni def na boppu xaj bii di Jaañ, def na ko ci mise à prix. Nee na ku ko indi dana la jox kër, dana la jox oto, wax na yemu war a joxe. Ndok loolu mu wax gënta tuuti li Moussa Diagne wax. Te loolu moom mi ko wax, ñu ngi xaar ba kenn tudd ko ci wala nga joxoñ ko ci baaraam. Loolu mu wax, man mii moom laa wax. Dama ko mënul nag, mënuma ko, Amuma ko, waaye su ma ko yoroon nëga ni fekk na ma fay ñu ma ko lijjantil bu yàgg bu yàgg. Ndax Moussa Diagne dafa yabe rek, yabaate képp la def, réew ba day tubayam. Loolu la def, ponkalu magum jëmm war a dem ca wanag wa day sa tubéy. Moom la Moussa Diagne def, deful leneen. Réewande gi muy jaay nag, wallahi dafa sori nit ñi rek ne ñi ko mën a jënd ngi fi du jeex du xaaj. Li muy incarné, may wax muy wax affaire yi baatin nangam nangam. Man tàmbaleel ci man dee moo gën a tuuti. Boo ma ko indilul, indiloo ma wopp, indiloo ma ni la baalu ma la ko. Yow sax yoroo bàkkaar du la toppati, bàkkaar du la toppati laa wax. Yow bàkkaar du la topp. Yow jaan sax soo doxoon guddi du la màtt. Yow xaj du la mbaw, ndax seexlu dañ laa seexlu. Yow réew nga, xamadi nga, indiscipliné nga, ndax l'islam moom bokkoo ci. Ala kulli xaalin, yow moom bokkoo ci lislaam. Soo bokkee ci lislaam, man Momar Diagne bokkuma ci lislaam. Yow ma Moussa Diagne bokkoo ci lislaam. Te li la ci dindi, yaa ko wax, yaa ko jëf. Nee nga doo julli, doo woor, soxla woo alxuraan, doo dem Màkka, zakat kon bokkul, yooyu yépp bokkul. Kon bokkuloo ci lislaam. Yi ngay incarné yépp yabaate dong la, mënaloo nit ñi dara. Au contraire, dañ laa seetaan parce que dañoo xam ne réew mi am na loo xam ne duñ ko mën a gum. Waaye ñu ngi ciy jéem ay pexe de, ñu ngi ciy xalaat, ñu ngi ciy xalaat. Lii may wax, waxtaanee ceeg sama mbokk Maam Makhtar Gueye, dina ma dégg. Waxtaan naa ceeg yeneen kilifa, bëgguma sax tudd seen tur. Makhtar moom moo am mbaaxuk tudduloo ma turam. Am na ñeneen ñu ma ci waxtaanal, ñu ngi ciy jéem ay pexe. Bu fekkee ne nguur gi jéemuñu ci ay pexe, te yaakaar naa nag jot na, parce que moom il commence nag à nous pomper l'air. Doy na, doy na. Agression dafay am limite. Xam nañu ko juum benn yoon, ñu ne ok, passé na, nañ bàyyi. Mais nga taxaw ci meneen pinc wax lu gën a garaaw loolu, ñu ne déete, waaye nga dikkati tey ji yëkkateeti beneen, toujours yaa ngi agressé jullit ñi ci seeni pas-pas, ci seeni yëg-yëg, ci seeni bëgg-bëgg. Ba pare nga ne nag da ngay am jàmm. Maa ngi woo président de la République, di woo premier ministre ak ministre de la Justice, ministre de l'Intérieur, képp koo xam ni kii sa doole ak sa sañ-sañ àgg nga ci mu mën a lijjanti lii, nañ ko lijjanti. Nañ ci taxaw ci Moussa Diagne mu bàyyi nit ñi muy fontoo. Su ko deful, vous serez responsable de ce qui adviendra demain. Lu mën a xew de, yéen a koy responsable. Moussa Diagne y en a assez, il a franchi le Rubicon. Fii mu àgg mënu fa weesu, te bu ñu ca jógee ci leneen la ñu jëm. Jël leen ci ay matukaay bala muy ëppi loxo. Wax nañ leen ko nag. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.